Aleykum. Association ànd salaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne 10 fan yi jëkk ci weeru tabaski, nga xam ne ci lanu nekk nii, mooy fan yi nga xam ne moo gën ci mbooleem fani àdduna bi. Ay bëccëgam moo gën mbooleem bëccëg yi nekk ci at mi. Jëpp jëf ju baax ju ñuy def, suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi ko gën a bëgg ñu def ko ci fan yii. Moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam sarxe la, moo xam jàng alxuraan la, jëpp jëf ju baax rek nga def ko, Yàlla dana la fay. Waaye nga def ko ci fan yii nag, ci la gënale suñu Boroom tabaraka wa taala. Fan yii itam nag am na jaamu Yàlla yoo xam ne ci fan yii dong lañ ko mën a def nag. Loola bokk na ci aj Makk. Xam ngeen ne aj ci fan yii lay am, di ci ëpp lépp ci fan yii lañ koy def. Bokk na ci itam li nga xam ne ci lañ ko mën a def mooy woor bisu Arafa. Xam ngeen ne bisu Arafa ci fan yii rekk la nekk, bu xasee jàll nekkul ci yeneen fan. Bisu Arafa ci koo xam ne nekkul ca Makka di aj. Bis boobu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi yaakaar ci Yàlla ne dana ci faral ki ko woor bakkaari at mi jiitu ak bakkaari at mi nga xam ne moo ci topp. Bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne itam ci fan yii rek lañ ko mën a def, mooy ren di am tabaski. Xam ngeen ne bu xasee jàll, kenn mënta toogaat ba mu soob la rek nga naan damay tabaski. Ci fan yii lañ koy def, ci bisu fukkeel bi, ci ku mu jàppandi. Bu jàppandiwul, ñaari fan yi ca topp itam mënees na ko caa def. Ku koy def nag, da nga koy jaamoo suñu Boroom tabaraka wa taala. Suñu Boroom moo wax ne tabaski moomu ngeen di rendi, maa ko def mu bokk ci màndarga yi nga xam ne day màndargaal diine, te itam am ngeen ci yiwu bari, ndax mën ngeen caa lekk, mën ngeen caa sarxe. Borom bi tabaraka wa taala neen su ngeen koy rendi, na ngeen tudd turu Borom bi tabaraka wa taala. Su ngeen ko rendee, na ngeen ci jox ki nga xam ne ku ko aajowoo la te mënu koo laaj, ak ku ko aajowoo te mën koo laaj. Borom bi ne maa leen ko tàggatal ndax ngeen sant xéewal yi ma leen defal. Borom bi nag ne na ngeen xam ne du yàpp wi laa soxla moo am njariñ ci sa digganteeg sa boroom, wala deret ja ngay tuur, waaye nee na ragal Yàlla ga ko lal ak ngëm Yàlla ga ko lal ba tax nga di ko def, loola la ca suñu Boroom tabaraka wa taala gërëm, loola la ca bëgg. Nee na moo leen ko tàggatal ngir ngeen di màggal suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko kabbar, Ci gindi gim leen bi gindi teg leen ci siraatal mustaqim. Suñu borom ne bégalal ñi nga xam ne dañuy rafetal. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tabaskee na ñaari xaaf yoo xam ne yu weex lañu, am ay tupp-tupp, yu am ay béjjën lañu. Nee na moo leen rendi ci loxo boppam. Mbokki jullit yi, ñu xam ne tabaski nag am na ay atte. La ca jiitu mooy na nekk musinna. Musinna buñ ko waxee ci xar mooy loo xam ne matal na at ba tegal. Su musinna boobu yombul nag, mën nañoo rendi lu ñuy tudde jasaa. Jasaa ci xar mooy loo xam ne matal na 6 weer jëm kaw. Jële nañ ci Jaabir radiyallahu anhu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen rendi lu dul musinna, bu demee ba jafe nag na ngeen rendi jasaa ci xar. Su fekkee kuuyul xar jàppandiwul, xar mu ñu tàpp moo ca topp. Bu jàppandiwul, xar mu jigéen ma moo ca topp. Su jàppandiwul, sani ci bëy moo ca topp. Bu dee bëy nag moom fokk mu matal at ba dugg ca atum ñaareel ma lu mu néew néew. Moom itam kuuy la moo jiitu, tàppaango ba topp ca, bu jigéen ba topp ca. Yooyu yépp yu mat tabaski la. Lu ci jàppandiwul rek la ca jàppandi moo fa sës. Loola boo ko defee itam bu boobaa am nga tabaski mu mat sëkk. Bu ñuy doxal aada nañuy doxal diine. Diine lu jàppandi la, lu woyof la. Aada nag mooy li nga xam ne moom moo diis. Bokk na ci atte yi nga xam ne itam war nañ koo sàmmonteel ci tabaski mooy wattandiku mu am ay ayib moom tabaski mi. Tabaski moo xam ne dafa pat ba nga xam ne bët bi gisatul dara, du doy ci tabaski, du mat tabaski. Gàtt boo xam ne itam dafa wopp, wopp joo xam ne ju biir la, ku ko gis xam ne kii dafa feebar, booba itam du mat tabaski. Boo xam ne itam day soox, soox boo xam ne bu biir la, bu ràññiku la, boobu itam du mat tabaski. Boo xam ne dafa làpp, dafa yooy, jeex ba amatul dara ci garis, boobu itam matul tabaski. Boo xam ne itam nopp ba dafa xar, lu dul nag xar-xar ba nekk lu néew, buñ ko xaajee ñetti xaaj benn ba lay tollool, loola bu boobaa dana mat tabaski. Naka noonu itam boo xam ne nopp ba dafa dagg wala béjjën ba dafa damm, bu fekkente ne dafa damm bay nàcc, loola bu boobaa du mat tabaski. Su fekkee nag nàccatul nag wér na, loola itam bu boobaa mat na tabaski. Bokk na ci li ñu war a sàmmanteel ci tabaski itam, ñu xam ne araam na ñu ciy jaay dara. Kenn du jaay der ba, kenn du jaay dara lu ca bokk. Kala koy feesal itam, bu fekkee daa am ku la koy feesal nga di ko fay, doo ko faye ci gàttu tabaski bi, ci ndawal gi doo ko ci fay, waaye danga koy fay ci sa poos bu fekkente ne la ngeen diggante xaalis la. Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digaloon na ma ma taxawul ko am tabaskeem, waaye mu ne naa sarxe ca yàpp wa, der ba itam naa ko sarxe, waaye nag ki koy fees bu ma ko ci jox dara ngir di ko ko faye. Mu ne moom moo koy joxal boppam, moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Boroom kër bu nekk war na am tabaski mu rendi ko ci turam. Ni ñuy gis ñenn ñi mu naan soxna si laa jëndal am tabaski, nga gis ku yor ay soxna, soxna su ne mu wutal kom tabaski, te moom du wutul tabaskim boppam moom. Kon bu boobaa na xam ne moom tabaskiwul. Lam war a def kay mooy tabaski mi na ko def tabaskim boppam. Mën na caa yéene waale nag njabootam ak nu ñu mën a toll, mën na leen a yéene ca tabaski moomee muy ay soxnaam ak i doomam. Jaabir Ibnu Abdillah radiallahu anhuma nee na fekke naa yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci tabaski ca jullikaay ba. Nee na ba mu jullee ba noppi ba wàcc ca minbar ba, nee na ñu andil ko am xaaf mu rendi ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Dal ne bismillah, allahu akbar bi mu koy rendi. Haasa anni wa am man lam yudaxi min ummati. Mu ne tabaski mii day maa ngi koy rendi ci sama tur, waaye maa ngi koy rendi waaleel képp koo xam ne amul am tabaski ci sama xeet. Looloo tax kon koo xam ne jafe na ci yow, jërul nga ciy sonn. Jaamu Yàlla moom loo ca mënul rek teguñu la ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Jërul lépp, jërul ñaan. Boo mënee nga def, boo mënul nga xam ne suñu Borom tabaraka wa taala teggil na la ko. Bul ci am benn xat-xat, bul ci am genn kersa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yóbbaale na la ci tabaski moom. Te suñu Borom nee na diine ji defuma ci benn xat-xat. Wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Diine ji amul benn xat-xat. Aada moo diis, ndax daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf leen di yenni, wa yadaw anhum israhum wal aglaal allati kaanat alayhim. Aada da lay yan, jéng la. Yan bi mooy dalay wax nangam mënoo ko ñàkk a def. Jéng bi mooy dalay wax nangam sañoo ko def. Yooyu yëpp aada da koy teg nit, waaye bu diine ñëwee rek, kuy dund diine, loola moom dafa la koy teggil. Nangam sañoo mënoo ko ñàkk a def, bu fekkee mënoo ko kay mën nga ko bañ a def. Nangam sañoo koo def, su fekkee loola kay du lu aay te moo doon loo xam ne loo soxla la, loola war nga ko mën a def. Moo tax kon dundu diine, dundu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy li nga xam ne mooy noppal doomu aadama, moo koy woye falal ak nekkinam fii ci àdduna, bamtal jaamu Yàlla gi ko fi andi. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina azab annar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqfu ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. Rahmatullahi wa barakaatu. Ci kilifteefu al Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi jiite mboolem daara yi bootu ci Daarul Istiqaama, ak ci teewaayuk Sëriñ Alxaaji Fàllu Buso di xalifak Sëriñ Aafiya ak mboolem njabootuk Sëriñ Aafiya Buso gépp, ak ci teewaayuk parents d'élèves yi ak mbooleem anciens élèves yi, direction bi école Abdillahi ibni Mas'udin radiyallahu anhu mi ëmb daaray Baay Mor Sila ak Fatimatu bintu Rasul ak mbooleem ña fay liggéeyee ñépp, ñooy am mbégte di woo jullit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. Ren ji nag ñu jàpp ko dimanche 24 mai 2026 bu 10 heures ci suba jotee. Ñu war faa teral ña fa wattoo Alquraanul Karim. Ñoom ñi nag ñooy 31e promotion ca ña fa wattoo Alquraanul Karim. Kon xew-xew baa ngoog, dimanche 24 mai 2026, fii ci Bustaanul Arifin, ñàgg Lac Rose. Ngir soxla yeneeni leeral yu yaa man ngeen a woote ci numéro yi ci écran bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.